Afrique continent la bu sunu borom nattu ci ay njiiti àddunaam, waaye rawatina Cameroun. Góor gi ngeen jàkkaar lool mooy président wu Assemblée nationale bu Cameroun. Ñu ànd déglu kàddu yi nga xam ne moom lay yëkkati, am lu mu ci annoncé, ñu dellusiwaat.
À œuvrer pour le bonheur de tous les Camerounais sans distinction. En tout cas, telle est l'ambition, une ambition forte du chef de l'État, Son Excellence Paul Biya, le candidat de la région de l'Extrême Nord à la prochaine élection présidentielle. Vive Paul Biya! Oh yeah! Vive Paul Biya! Oh yeah! Vive Paul Biya! Oh yeah!
Góor gi am 83 ans, nekk président wu Assemblée nationale bu Cameroun. Li nga xam ne moom lañu doon annoncé mooy septième mandat boo xam ne Paul Biya mi président wu Cameroun ci jamono yi moom lay yóotu. Te moom Paul Biya ay atam jamono yi moo ngi toll ci 93 ans. Muy loo xam ne lu doy waar la, ndaxte Paul Biya ba mu nekkee président ak léegi fële ca Cameroun ëpp na 40 ans, ndaxte depuis 82 ba tey jii Paul Biya moo nekk président wu Cameroun. Nga xam ne booba jamono mook Abdou Diouf ñoo nekkandoo woon président, ba Abdou Diouf nekk fi ay at bàyyi ka fi dem, Abdoulaye Wade ñëw nekk fi 12 ans bàyyi ka fi dem, Macky Sall ñëw nekk fi 12 ans bàyyi ka fi dem, Bassirou Diomaye Faye ñëw bay bëgg a def at. Te loolu yépp Paul Biya moo nekk président wu Cameroun. Mu dem ba nga xam ne ay atam li ci manqué 100 tuuti la, dem ba buy dox du mën a sax yëkkati ay tànkam. Nga gis kii nga xam ne mooy président wu Assemblée nationale bi, bi muy wax dangay xam ne kii mag muy wax la, ndaxte mag am na foo xam ne boo fa yeggatee moomatoo sa ay cër, moomatoo sa aw làmmiñ. Dangay gis ne làmmiñ wi làmmiñu mag la, la muy wax mënatul leer. Loxo ya moo nga koy jéem a yëkkati di ko yëngal, waaye dafay bañ. Cameroun nag naka la mën a dundee ci lu mel nii? Man loolu mooy li may yéem. Naka la Camerounais yi mën a jële nit koo xamante si ne ba muy nekk président yow juddoogoo, mu nekk président nga judd fi, màgg fi, jàng fi ba fiy liggéey, muy wëy di nekk président. Mel ne Cameroun ba mu daj moom képp kese dong mooy ka am maqaamam jiite réew ma. Loolu defe naa ne Cameroun war na ko dépasser. Àdduna moo dépassé loolu. Xawma lan moo xew ba Cameroun mënul tàqalikoo ak Paul Biya, mais jàpp naa ne tàqalikoo ak Paul Biya jot na sëkk. Moo tax man damay ñaan Yàlla élection yi nga xam ne Paul Biya nee na daf ciy demaat ngir laaj Camerouniens yi seen baat, Yàlla bu ko Camerouniens yi joxaat muy jiite réew mi. Ndaxte mag moo xamante si ne 100 atam daanaka mat na, wax dëgg Yàlla bu amul xelu dem toog noppalu jox Xale yi ñu liggéey, xale yi ñoo war a sempi loxoom ci ndab li ne ko demal nga toog. Ndax kër sax mag ma nga xam ne moo samp kër ga, bu dee liggéey ba am yenn at yi, bu fekkente ne sunu borom may naka njaboot te njaboot ga di njaboot gu baax, dañ naan ko toogal nga noppalu, ñun dinañu aakimoo dépense bi ak yeneen yi nga xamante si ne moom moo nekkoon ay financement yoo doon def ci kër gi. Kon Paul Biya jàpp naa ne échec la ci moom, mu def 40 ans au pouvoir te mënul am ku ko remplacer. Waaye tamit waa Cameroun yi nga xamante si ne ñooy voté pour Paul Biya ca dëgg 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 mënoo xam sax noo koy tudde, waaye daal lu doy waar la ci askan wu toll noonu. Jàpp ne seen àdduna ki ko mën a defar benn nit képp la, ndaxte loolu ngay mën a gis. Bu dee depuis 40 ans ba tey mi ngi ci septième mandat bu mu bëgg a laaj, te saa su demee élection day gagné, te Camerouniens yi ñoo koy voteel. Loola kon day wane ne Cameroun ñoom dañu gëm ne kenn képp moo am maqaamam jiite réew ma, muy Paul Biya. Loola nag lu doy waar la. Lii defe naa ne nattu la ca Cameroun, waaye nattu la ci Afrique, te lu war a jeex la. Ñu xam ne nekk président warul nekk loo xamante si ne nit ki daf koy nekk éternellement. Danga war a ñëw liggéey, def sa ay résultats, ñu wóolu war la, fal la, nga liggéeyaat, def sa ay résultats, dem sa yoon, kanin ñëw liggéey. Loolu bokk na ci liy développé am réew. Waaye tey Paul Biya mii depuis 40 ans, est-ce que Cameroun bokk na ci réewu Afrique yi ñu gën a naw ci wàllum développement? Bu fekkoonte ne sax daf koo liggéey ba Cameroun bokk ci réew yi nga xamante ne ñoom la ñu gën a naw ci Afrique ci wàllum développement, bu boobaa da nga ne waaw, kii kat mënees na ko fee bàyyi. Waaye Cameroun bokkul ci réew yi ñu gën a naw ci wàllum développement fii ci Afrique. Kon lan la leen Paul Biya di jariñ ba tax mënuñoo tàqalikoo ak moom? Loolu doy na waar. Bu ko defee kii nga xam ne moom mooy Xaadim Kawsara, ñu nome ko, mu indiwaat ay wax ak ay coow ci patriote yi, ndaxte jàpp nañu ne Xaadim kenn waru ko woon nommé parce que dafa am ay kaddu yu ñaaw yu mu daan yëkkati di ko wax Ousmane Sonko ak waa Pastef. Te Xaadim yamu ca woon, waaye même bi Bassirou Diomaye Faye nekkee président, teewul daf doon wéy di attaquer li nga xam si ne mooy Pastef, Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Tey ñu daal di koy nommé. Loola nag indi ay coow comme na ko daan indee. Waaye jàpp naa ne Xaadim moom ci boppam moom warul woon a nangu nomination bi, ndaxte ay nit mënoo ay ati ati at gëmoo la ñuy wax, gëmoo la ñuy def, gëmoo fa nu jëm. Tey ngay joxe sa dossier pour ñu lay nommer, loolu du yoon. Ba pare yow nga wane ci aussi malhonnêteté. Malhonnêteté moo di ne li nga doon wax, bu fekkonte ne lu baax la woon, bu fekkonte ne loo gëm la woon, doo supprimer sa post, sa compte Facebook bi. Waaye le fait que ngay supprimer sa compte Facebook ci jamono bi nga xamee ne yëg nga ne nommé nañu la, loola day wane ne wax ju bon nga doon wax di ko jëmale ci ñii, te wax jooju bëggoo ñeneen teg ci seen bët. Moo tax lañ doon wax démb moom la ñuy waxaat. Képp koo xamante si ne mbirum Adji Sarr ba mu amee da nga jëloon position ànd ak Adji Sarr, kooku man dama gëm ne warul nekk koo xamante si ne war naa am nomination ci gouvernement bi, ndaxte faaw nga doon nit ku bon, nit ku yées, nit ku mal honnête pour mën a taxaw di jàppal Adji Sarr tànk ci ay fen yoo xamante si ne yow xam nga ne Adji Sarr day fen.
Nga koy jàppale ci ay fen, kooku mérité woo changement bi nga xamante si ne moom la réew mi soxla. Buñ la joxee poste pour nga changer itam, doo changer. Kon koo ku mel noonu, jox ko ndombal tànk mooy dëgg dëgg yàq sa ab liggéey. Jox ko ndombal tànk mooy jox ko loo xamante si ne moo koy permettre mu yàqal la, ndaxte ñooñu yéene wuñ la jàmm, yéene wuñ la réussite. Kon boo leen joxee ndombal tànk ne leen kaay leen liggéeyal ma ngir ma réussir, mooy kaay liggéey ngir yàqal ma. Moo tax nomination yi, Bassirou Diomaye Faye, war nga ci gën a defaat attention. Waaye nit yi nga xamante si ne ñoo doon wax lu ñaaw démb ak bërki démb, war nañu am tuuti kersa, tuuti jom, tuuti fulla, tuuti fayda, bay bañ di joxe seen dossier ñi leen di nommer, ndaxte duñ nommer kenn te laajuñ la sa dossier. Le fait que yow nga xamante si lii gëmoo ko woon ngay joxe sa dossier, loola day wone rek yow nit ki nga doon, nit ku xeebu ki nga doon, nit ku bon ki nga doon, nit ku yées ki nga doon. Ndaxte loolu mooy li am. Faaw nga xeebu, faaw nga bon, faaw nga yées ci nit ñi pour nga ngay doon saaga ay nit démb, tey ngay ñëw di nangu ñi lay nommer ngay liggéey ak ñoom. Loolu nit ku gore waru koo mën a nangu, nit ku nite waru koo mën a nangu, nit ku am lu muy bañ waru koo nangu. Kon faaw ñu am lu ñuy bañ te xool ni ñuy politique yi, di def lu baax, di wax lu baax, te yéene ñëpp lu baax, di rafetal, di rafetal, di rafetal. Waaye wax ju ñaaw ju ne nga koy wax, lépp loo wax tey rek dana la dab ëllëg. Kon nañuy rafetal, nañuy rafetal ngir ëllëg. Loolu dañ ko doon wax démb, moom la ñëwee di waxaat, nañuy rafetal ngir ëllëg.